Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, ñoo ngi dellu si ci jotaay yi ñu amoon ci koor gi, tànnoon ci buntu bi di wax ci koor ci téereb al imam al allaama Abdurrahman As-Sa'di rahimahullahu taala di Manhaj Salikin. Démb ñu ngi taxawoon ci masala mi di wax ci kan la koor di war. Ñu waxoon charte yi nga xam ne mooy daje ci nit ki ngir koor war ko. Ñu tuddoon ci ne faw mu nekk jullit, faw mu nekk ku majeur, waaye it faw mu nekk ku xelu, ku ànd ak xelam, waaye faw mu mën a woor. Léegi mën woor googee, waxoon nañ ne liñ ciy déggee mooy mag mi feebar ba, maanaam ki feebar te mënula woor, kooko Yàlla subhanahu wa taala teggil na ko koor. Waaye ki magal kadhalika ba mënatula woor, kàttanam maytu ko muy woor, kooke it koor teggeeku na ko. Ki feebar ki bu demee ba wér, faw dafay fay, ba mu des ki feebar feebar boo xam ne amatuñu yaakaar ci mu wér si, wala médecin yi wax ne kii day ci dundam mënatula woor, kookee moo ki magal ba mënatula woor ñooyam, dañuy leel bis bu nekk, dañ ciy leel miskin. Kadhalika waxoon nañ ne dafay dugg ci am kàttan ci woor ki tukkiwul. Ki tukkiwul kookee mooy woor. Amma ku nekk ci tukki, Yàlla subhanahu wa taala teggil na ko koor ba yeneeni bis yoo xam ne tukkiwu ci, mu fay fan yooyee nga xam ne daf see tukki woon, comme nañ ko jàngee woon ci Alquran. Boroom téere bi teg sa ne bi ru'yati hilaalihi aw bi ikmaali sha'baana 30 yawma. Bokk na ci liy waral koor googee, maanaam ñu gis weeru koor, weeru koor daldi teru, ñu gis ko, mbaa weer wi di baraxlu daldi mat, weeru baraxlu mat 30. Mu ne loole la ko waral mooy li Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: ida ra'aytumuhu fa suumu, wa ida ra'aytumuhu fa aftiru, fa in gumma alaykum faqduru lah. Xadis boobee al imaamu al Buxaari ak Muslim yépp solo nañ ko, muy xadis muttafaq alayh. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu ngeen ko gisee, maanaam weeru koor, na ngeen woor. Bu ngeen ko gisaatee, muy weeru kori, na ngeen dog. Bu fekkee nag dafa lënt ci yéen, am lu dox seen digganteeg weer wi, gisoo leen ko, bu boobaa na ngeen ko natt ci fanweer, na ngeen ko natt, maanaam baraxlu, na ngeen ko natt ci fanweer. Mu ci beneen riwaaya mu ne faqduru lahu 30, na ngeen natt weer wi ci fanweer. Ci beneen kàddu mu ne fa akmilu iddata sha'bana 30, comme ni ko al imaam al Buxaari rahimahullahu taala solo. Na ngeen wàññi weeru baraxlu, na ngeen ko natt ci fanweer, ndax weer Yàlla subhanahu wa taala du génn fanweer, comme ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Weer moom imma mu nekk 29 mbaa mu nekk fanweer. Fanweer moom du ko romb, te loole mooy weeru lislaam, weeru Yàlla subhanahu wa taala. Amma calendrier yi, rawatina calendrier nasaraan si, da ngay gis muy weesu fanweer, mu nekk 31 ba weer woo xam ne 28 lay nekk. Waaye loolee moom du si lislaam. Lislaam moom weeram 29 lay nekk mbaa mu nekk fanweer, comme ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Weer yi nag si lislaam, dugg weer yi ak génn, maanaam jaamu Yàlla yi ñu aj ci lislaam ci waxtu, ñu ngi ko tënk ci gis weer. Ci gis weer lañ koy tënk, kenn du ko tënk ci calendrier, kenn du ko tënk ci calendrier, comme ni ko boroom xam-xam yi waxee. Ku su mel ni Cheikh al-Islam Ibn Taymiya yaatal na ci lool lool, xam ne lii ñuy tuddee alxisaab al falaki Di nga xam ne ay natt la yoo xam ne ñu ngi koy teg rek ci calendrier yooye, kenn du ci natt dugg weeru koor mbaa génn ci, mbaa aji Màkka, mbaa taxaw Arafa, mbaa Tabaski wala yu mel noonu. Waaye Yàlla subhanahu wa taala, comme nam ko waxee ci Alquran: yasalunaka an il ahilla qul hiya mawaqitu linnaasi walxajj. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na weer dees koy séentu, buñ ko gisee ñu xam ne weer wa mat na, weer wi dugg na. Buñ ko gisul, ñu daldi mottali fanweer te fas yéene bis boobee nga xam ne mooy mottali fanweer, comme ni mu ñëwee ci yenn xadiis yi, bisub sikk sàkka la, bis boo xam ne dañ ci sikk sàkka ndax ci weer wii la bokk am déet. Bis boobee moom dañoo tere woor ko. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa tere woor bis boobee, comme ni mu ko waxee ci xadiis ne bu leen jiitu weeru koor, la taqaddamu ramadana bi sawmi yawmin wala yawmayn illa rajulun kaana yasuumu sawman falyasum. Ndax ñenn ñi mën nañ la wax ne comme dañuy sikk sàkka ndax ci weer wi la bokkam déet, man dama koy woor rek ngir wóoral, wala damay gàttandu weer wi, dama koy woor ngir gàttandu weeru koor. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne la déedéet, bu leen jiitu weeru koor ci di woor benn bis wala ñaari bis, lu dul koo xam ne dafa amoon kooram gum daan woor, comme ku daan woor alxamis ak altine mu dëppoo, wala ku daan fay koor goo xam ne farata la, danga koy fay balaa weer koor di ñëw, kooku moom dafay continuer di woor wooram. Mu waxaat ci beneen xadis: bu leen woor li nga xam ne mooy bisub sikki sàkka. Saxaaba yi ne képp ki nga xam ne woor na bisub sikki sàkk, kooku day mooy na yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko Ammar ibn Yasir radiyallahu taala anhu waxee, mu ne man saama al yawm alladi yushakku fihi faqad asaa Abal Qasim. Képp ku woor bis bi nga xam ne dañuy sikki sàkka ci weeru koor la bokk am bokk ci, kookoy day moy na kii nga xam ne mooy yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci mbir moomee, ndax dafa tere ñuy woor bisub sikki sàkka. Kon lislaam mi ngi aj dugguk weeru koor ak kañ la woor gi di war jullit bi ci gis gis yoo xam ne gët lañ koy defee, maanaam nit ñi seeni gët lañ koy gisee. Waaye ndax nit ki maanaam dafay nekk kenn ku nekk rek ku ko gis rek man damay woor, wala ñii woor ñii dog, ci lan lañ koy wékk? Mbokk jullit yi, mbir moomee lu ama ama am solo la. Jullit bi dafa war a xam ne bu fekkee dafa nekk foo xam ne am na ay kilifa, am na njiitum réew, ñu tënk gisu weer wi ci ay commission yoo xam ne ñooy saytu lool. Bu fekkee ne génn nañ ne gis nañ weer wi, kooku dafa war a tënku ci loolu, ànd ak nit ñi woor. Bu fekkee ne gisuñu weer wi, ñu ànd ak nit ñi ci loolee, ndax loolee moom mooy li nga xam ne mooy boole mbiru jullit ñi, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxe woon, mu ne as-sawmu yawma tasumuun wal fitru yawma tuftiruun. Ci xadiis yi waxaat ne ida ra'aytumuuhu fa suumu. Waxul yow kese boo ko gisee, yow waxul yow kese boo ko gisee na nga woor. Dëgg la, boo ko gisee danga koy jottali ña nga ko war a jottali, bu ko defee ñu joxe ndigal ne ñépp dañoo war a woor. Kadalika bu ñu waree dog, dina ñëw ci kanam ñaata nit ñoo ko war a gis ngir ñu mën a dog. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiis bi mu ne as-sawmu yawma tasumuun wal fitru yawma tuftiruun. Koor mooy bis bi ngeen di woor yéen ñépp, waaye dog kori mooy bis bi ngeen di wari. Kon yi ngelawaay yow jullit bi, boo nekkee ci am réew, réew ma tënku ci njiitum réew ma joxe ndigal ne dañoo war a woor, maanaam gis nañ weer wi, bu boobaa da nga war a doyloo loolu, nga ànd ak ñoom ci woor gi te bañ a beddeeku ci mboolum jullit ñi. Waaye it bu joxe ndigal ne gisuñu weer wi, weer wi saxul ne gis nañ ko, saxul ci réew mi ne gis nañ ko, nga tënku ci loolu, jàpp ne bis boobee mooy mottali Shaabaan. Bu ko defee sa ëllëg sa Nekk li nga xam ne moom mooy bisu woor. Loolu mooy dajale jullit ñi. Amma masalat ndax ixtilaaf al mataali ak tawxid al mataali, loole fii du jotaayam. Maanaam boroom xam-xam yi wax yi nga xam ne wax nañ ko si ndax réew yépp mën nañoo bokk worandoo, wala réew mu nekk ak gisam, maanaam réew mu nekk ak gisunu weeram, wala réew yépp ci kaw suuf mën nañoo worandoo mbaa ñu dogandoo. Loolee masala la moo xam ne wesaare ko ak tasaare ko du xaj ci jotaay bi, comme niñ ko waxee woon, ay jotaay yu ñu tënk la ci bëgguñu mu weesu 15 simili. Bu ko defee, borom téere bi ni mu ko waxee, wa yusaamu bi ru'yati adlin li hilaalihi, comme niñ ko waxee woon léegi, li ñuy dugal ci weeru koor doy na sëkk kenn gis ko ku maandu, kenn gis ko ku maandu. Bu ko jottalee, ñu daldi doyloo mbir moomee. Ki nga xam ne moo yor dogal ci réew mi war naa joxe dogal ne nit ñi war nañoo woor ndax am na ku ko gis, même bu fekkee kenn la. Loole ay xadiis yu bari ñëw na ci, comme xadiis Ibn Umar. Ibn Umar nee na: taraa annaasu alhilaala fa axbartu annabiya sallallahu alayhi wa sallam anni ra'aytuhu fa saama wa amara annaasa bi siyaami. Mu ne nit ñi doon nañ séentu weer wi, biñ ko séentoo ma ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam: man de gis naa ko. Ma dem yëgal Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gis naa ko. Yenente bi daal di woor, digal nit ñi ñu woor. Kon yenente bi fii ci xadis bi gisub Ibnu Umar la doyloo. Bi ko Ibnu Umar waxee ne gis na ko, mu daal di woor, digal nit ñi nu woor. Am na beneen xadis bu ci ñëw, donte ne boroom xam-xam yi am na lu ñu wax ci ak càllaleem, maanaam chaîne de transmission bi am na tuuti ak daaf, comme ni ko al imam al Albani tadiife, donte ne am na ñu koy wéral ci boroom xam-xam yi. Mooy xadiisu waaja jóge woon sa kaw ga, bi mu ne inni raaytu alhilaala, mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wasallam: man de gis naa weer wi. Yenente bi ne ko: atashhadu an la ilaha illa Allah, ndax dangay seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, seede ne yenente bi Yàlla ko yónni? Mu ne naam. Mu ne ko waaw. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam si la waxee Bilaal ne ko: addin fi nnaasi an yasuumu gada, yëgalal nit ñi ne nañu woor suba. Xadis booba it kenn la, maanaam ki ko gis kenn la ci waa kaw ga. Ba mu ko waxee yenente bi sallallahu alayhi wasallam, yenente bi yëgal nit ñi nañu woor, donte ne xadis Ibn Umar bi ñu jiital moom moo ko gën a wér. Kon daal ci gàttal, mbokki jullit yi, duggug weer wi, weer koor bi, pour ñu dugg ci doy na sëkk kenn gis ko, comme ni ko texte yi di saxalee. Doy na sëkk kenn gis ko, comme ni ko texte yi di saxalee. Amma génn ci weer wi nag, maanaam weeru kori, weeru korite, bu boobaa moom ñaar ñoo ko gis, faw ñaar gis ko, comme ni ko borom téere bi waxee fii: wala yuqbalu fi baqiyati shuhur illa adlaan. Ak mbooleem weer yi, mbooleem weer yi, ak sax génn ci weeru koor, maanaam moo ñuy dugal ci weeru kor yi, weeru kor yi ak mbooleem weer yi, fawwu ñaari nit, fawwu ñaari nit. Loolee moom consensus la lu boroom xam-xam yépp dëppoo la, comme ni ko al imam at-Tirmidhi rahimahullahu taala nettale si téeram ba di as-Sunan, ba mu waxee ne: walam yaxtalif ahlul ilmi fi l iftaar annahu la yuqbalu fihi illa shahaadatu rajulayni. Mu ne boroom xam-xam yi wuute wuñu, maanaam ñoom ñépp dëppoo nañ, consensus la si ne lii di kori, maanaam génn ci weeru koor, kenn du ko nangu lu dul ñaar ñu maandu, ñaari nit ñu maandu ñoom ñoo koy seede, kenn rek doyu ci, kenn rek doyu ci. Loole it am na ay xadiis yu ci ñëw di saxal loole, mboole consensus bi ci am. Am na ay xadiis yu ñëw di ko saxal, su mel ni xadiisu Abdurrahman ibn Zayd, ba mu waxee ne xutba na nit ñi ne: ala inni jalastu asxaaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa sa'altuhum ala wa innahum xaddathuni. Moom day toog naag saxaaba yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Te nettal nañ ko ne ko lii di weer day suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi wansuku laha fa in ghumma alaykum fa akmilu 30 fa in shahida shahidaani fa suumu wa aftiru. Xadis boobu ak yeneen xadis, waxtu wi tënk nañu, insha allahu taala si jotaay yi di ñëw ñëw dolli si ak leeral. Waaye daal si ak tënk, weer wi ngir dugg si doy na sëkk kenn gis ko, waaye ngir génn si faw ñaari nit ñu maandu ñu ko seede. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.